Sëñ bi teg ci ne ka kulli ma yakunu nafu al muslimin wa silat rahimi aydan kulla xiin. Dafa wax ne nekk noonu itam joxe sa alal ak sarxe yëmul rek ci yëkkati alal joxe, waaye lépp lu mën a jariñ doomu aadama yi nga xam ne mën nga caa jariñ doomu aadama, loolu ci sarxe lay dugg, ci joxe lay dugg, ci xidma lay dugg. Wax nag yoolub xidma, xidma mooy, man dama koy tekk rek ci gàttal, mooy lépp loo mën a def defal nit wala menn mbindeef te Yàlla rek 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 tax, te doo ca séentu ak pay, doo ca séentu kenn xam ko mbaa ko la ca sant, loolu mooy xidma. Noonu laa koy taarifale rek. Su ko defee nag xidma nag la ci jiitu mooy liggéeyal nit ki ci sax, maanaam fexe ba xamal ko lislaam masalan ak xamal ko Yàlla, loolu mooy xidma bi gën a kawe moom. Ndax nit li nga koy defal la ca ëpp solo mooy mu xamal ko Yàlla. Waaw, nit ki boo fexee ba mu jege Yàlla, kooku defal nga ko loo xam ni àdduna maanaam mënatu laa fay, kenn mënu ko defal lu mel noonu itam. Waaw, am na yoo xam ni mu gën a mooy boo fexe ba mu lekk wala mu naan, yooyu moom ay xéewal la yoo xam ne xéewali cër yi la, waaye xéewal yi gën a kawe mooy xéewali ruux yi ak yi nga xam ne mooy tax mu mën a mucc ëllëg. Kon moom koo fexe ba defal ko ko, amatul sa pay moom, amatul sa pay. Moo tax xeetu sarxe ak xeetu joxe ay xeet la. Nit ki mën nga ko jox njariñ lu teew, waaye itam mën nga ko jox njariñ loo xam ne da koy amal njariñ ilaa yawmi diin. Tey nit Yàlla yi masalan boo masaa ñëw ci ñoom, bu ñu la joxee wird ci wirdu tari turuq yi, dañ lay wax ne la loolu hadiya la joo xam ni nit mësula ko jox te dootu la ko joxati, ndax mooy sababu sa àgg ci suñu borom ak sababu xam suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu kala ca tàbbal kooku mënatoo ko fay, noonu lañ ko daal. Léegi nag loolu boo xamagul da nga jàpp ne yooyu dañuy wax rek, moom li am solo mooy nga jox ma xaalis bu teew. Kon sarxe ni ko sëñ bi waxee ak ni ko sëñ bi déggee nii lu am solo lu mat a bàyyi xel la, mu gën a yaatu, gën a yaatu noonu leen koy déggee léeg-léeg. Su ko defee xidma boobu nag mooy li nga defal nit ñi nag, moo xam da nga leen ko defal muy xéewal goo xam ci wàllu xel la jëm, leeral seen xel ci yu baree bari nga ubbi ko bañ xam yoonu Yàlla, xam gën a xam mën a xam Yàlla, wala xéewal goo xam daa jëm ci yaram wi rek, mooy lekk ak naan yu dem noonu, wala lu mën a doon. Xéewal yooyu suñ bi daa xam ne daa am pay, mooy xidma boobu dafa am pay gu rëy gu ci ne. Moom la wax ne wa qiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabada al waral jawa wal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimiina fa ajaabu ajmain fa yu'maruuna lil jinaani musrain bi an yuqaala lahum umdul janna bi gayri mixnatin wa gayri fitna. Mooy yowmal qiyaam day saa yu demee ba bis penc ci taxaw, ñu jël siraat gàll ko ci kaw jahannama, nit ñëpp nekk ci jafe-jafe. Yowmal qiyaam moom jafe-jafe yu bari moom ma nga ko moom. Loolu moom nit ki fi ne bu dee ci lay yëg ne nekkate geneen dund am na, ndax nit ki buy waajale dana gis malayka yi li suñu borom wax kasaf na fa kasaf naa anka ghitaak, kasaf naa anka ghitaak, kiiraay li dox suñu digg ak beneen àdduna boobu dañuy dindi, nga janloog malayka yi, janloog dégg nga mboolem yi ñu doon wax fa basaruka al yawma hadid. Léegi nag foofee nag nga yíge ne nekkate liñ doon wax lépp ci diine ak Yàlla ak ëllëg lépp wér na, te am na ñoom doxuñu woon daal ci lu li Yàlla gërëm. Moo tax foofu moom wala jafe-jafe yu baree bari di amee. Léegi nag sëñ bi daa wax nag ne saa yu ñu demee ba bis penc taxaw ba di ñëpp nekk ci njàqare yi ak mettit yi, suñu borom day yebal koo xam ne day wax ne ana ahlul xidma lil muslimiina, waaye nag ñi doon liggéeyal jullit ñi. Kon loolu dañ ci dégg ne xidma du jegee ni sa bokkum taalibe rek nga ko defal wala sa sëriñ. Maanaam murid yi dinaa wax lu bari, murid yi ñoom danañ def xidma, waaye ñu ci bari seen sëriñ dong lañuy xidma, xalaatu ñoom liggéey defal keneen leneen lu may danga ko fay. Xam nga loolu nag dégg nu doy waar la. Sa liggéey sa sëriñ war nga koo liggéey, waaye say waajur masalan war nga leen a xidmaal. Waaw, defal leen li ngeen defal te Yàlla rek a tax, moo xam gis nañ ko, moo xam ñu ngi lay sant, moo xam ñu ngi lay xarab, waaye del def rek, ndax ñoom fayuñu. Même sëñ bii ngay defal itam di ko xidmaal moom it fayut, Yàllaay fay. Yàlla moom mooy fay ñëpp moom. Loo mën a defee kam koy defal doonte gërëmut, boo ci am soxla, ndax Yàlla mooy fay.
Su ko defee waroo ko yemale ci ñooñu, war nga koo àggale ci say mbokk ak ñi nga bokkal kër ak ñooñu itam. Loolu mën a defal te Yàlla rek tax, loolu ci xidma lay tàbbi. Loolu it waroo ko weesu ñi nga bokkal tarixa, masalan mbokki taalibe yi mën nga leen defal xidma, waaye jullit ñi itam wala ñu bokk ci yeneen tarixa yi itam mën nga leen defal xidma. Mooy loo mën a jariñ rek. Man gis naa ne sax war nga ko mën a defal, dégg nga, maanaam mboolem nit ñi rek, même ñi bokk ñi nga bokkul diine war nga leen ko mën a defal. Ndax am na weneen baytu sëñ bi boo xam ne faxdim humu turran li wajhillaahi, am yoo xam ne loolu sëñ bi wax turran nag moom génnewul kenn, jullit ñi ak yéefar yi moom ñu ngi ci. Kon loo mën a defal nit doomu aadama, yëm ci doomu aadama sax ba ci mbindeef yi fi ne. Fi ne boo gisee ku mel ne sëñ Souhaïbou bu Mbacké, xam ngeen ne këram dañ dawut, dafa am pepp moo xam ne dañ ko daa sotti ci bërëb boo xam ne ngir picc yi di fa xewlu si. Te loolu ñu bari ci waa këram sax am nañu koy def. Loolu mag ñi dañ ko daa def fii, nga xam ne ñu dem ba ci kaw terrasse bi ñu wut fa bërëb boo xam ne bu set dañ fa ñëw sotti fa pepp, picc yi ñëw di fa for. Xam nga loolu xidma la, yaa ngi xidma la boo xam ne picc yi yaa ngi leen di dimbali, yaa ngi leen di jàppale, ndax picc moom ku wakkirlu la. Loolu yonent bi wax ne nit ñi bu ñu wakkirlu woon ni picc yi, picc moom fi ne du denc dara, waaye bu xëyee dégg nga maanaam génn kaafam, génn am tàggam, dem wuti lijjanti fepp ya mi for, leen la mu xewle ko, leen mu yóbbul ko ak njabootam. Tax doo ximaasan nga wa taruuxu bitaanan, ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxe. Bu ñu xëy dañuy xiif lool, waaye buy ñëw faw Yàlla leen di wërsëgal. Sëñ bi Yàlla moo yor ñëpp, Yàlla moo yor ñëpp, ci nga koy gëm. Léegi nag loolu lépp xidma la. Kon xidma bul ko yemal rek ci mbindeef yi ak lépp loo mën a defar daal, lépp loo xam ne am na njariñ, lépp loo xam ni boo ko defee mu jariñ benn mbindeef rek, yëgal ne foofee baa nga fa. Yonent bi wax na ne alayhi salaatu wasalaam wax na ni am na waajoo xam ni ñaari riwaay la am boo xam ne daa mel ni góor la wax, beneen bi wax jigéen, waaye lu mën a xew bi wax jigéen da wax ne bariya la, mooy koo xam ne da doon jaay boppam, xam ne mës a def lenn lu baax. Waaw, moom am beneen riwaay bu wax góor goo xam ne moom it mës a def lenn lu baax, góor gu bon goo xam ne daa lu def na ko ci ndëngët, waaye benn bis mu dem cib teen di naan ci digg àll bi, dégg nga, di naan ndox, fekk ci wetu teen bi mu gis fa benn xaj boo xam ne xaj ba daal dema dem ba mënut a dem ngiru mar, dem na ba mënut a dem ngir aw mar, ndax mi ngi yalkat fi mu toog, mi ngi yalkat mooy mi ngi xaax noonu rek di xaax xaax. Mu xam ne kii aw mar a ko kii, nee na mu xaw a ñeewante xar bi, xaj bi dugg ci biir teen bi, tànq ndox ci aw dàllam bot wi mu soloon, ñëw tegal ko xaj bi mu naan. Yonent bi wax ne kookee ca loolee la ko Yàlla yërëme, xaj boobee mu jox mu naan. Yëgal na kon ab jullit tey bu fekkee ne defal nga ko, jox nga ko xéewal kay mu xéewal wala nga xeetli ko, kooku yow kon suñu maanaam moo tax jëmmi xidma moom dara gënu koo rëy moom, waaw, dara gënu koo rëy. Ñun nag suñu tarixa bi sëñ bi tegal nañu yoon wi, bayit yii ñu wax fi ne amul daanaka, boo seetloon ñeneen ñi koy jëfe sax dëgg dëgg nga xam ne ñu ngi koy jëfe du ñu am bayit yu mel ni ci seen kilifa, waaye ñun suñu ñoo tegal yoon wi pare masal yoon wi kii ba dama affaire ne boo demee fu mel ne Turquie am na waa joo xam ne moom la ñuy wax Fatxalaa Golan. Fatxalaa Golan moom la waa ji di tuumaal coup d'état, waaye loolu dara wéru ci. Fatxalaa Golan ku baax la, nit ku baax la, tarixa la yor. Am na nag benn kii bu mu tudde xidma, am na benn xeetu dayra la bu mag bu mu tudde xidma, waaye dayra ba ñoom am nañu ay hôpital, dem nañ ba am ay hôpital, am ay école ci lu mat 100 réew ak nangam yoo xam ne dañ fay jàngale. Hôpital yi liñ ci yor kenn xamul toll, te hôpital yi moo gën a yomb hôpital yi nguur gi, nga xam ne tey yow boo ñëwee dañ lay faj, may lay garab. Loolu suñ dara gën ko xidma. Suñ dayra yi fi ne tey bu fekkoon lii seer yi def ci réew mi nii, loolu dayra murid yi waroon nañ ko man, waroon nañu man fi ne yow dama am waa joo xam ne moom bu feebaree ci seer yi lay dem. Seer yi mooy ñooy chrétien yi jigéen yooyu nga xam ne dañu ubbi seen hôpital di faj, te buñ lay faj yow doo fay dara, daanaka xidma la ñuy def. Ñooñu fi ne loolu fi ne Yàlla yëkkur ma dana ko sànq nag. Mi ngoog kon dara xidma lu am solo la, waaye noonu jëmmi jëfe gi ñu ko war a jëfe moo des. Maanaam noonu murid yi dañu xidmaal suñu sëriñ masalan, dañ def dayra teg ñu jëbbal sëñ bi, danañ itam dajale kii ba pare ñu def cant, rey ay nag xewluwaat ko. Koo xam ne moom bëreegul masalan defar hôpital boo xam ne dañu fex bay faj te kenn du te duñ laaj kenn dara, wala ñu mën a wut pharmacie boo xam ne lu garab koo am garab.
Tey ab faqiir boo xam ne mënoo am lu ki ñu kiyal la ko, wala masalan rek fi ne mayee deret rek, nga xam ne tey fi ne deret am na ñoo xam ne dañuy accidenté wala waaye ñàkk deret yu ñu leen mën a defal moo leen tax a faat fi ne. Ne kooku yow fi ne deret boo demee maye ko fa ñu defal kooku fi ne yow loolu xidma la boo xam ne yow man xiyaam lépp sa lépp mën na ci jafe. Ndax gis nga kii ab yéefar la bu bon boo xam ne mës ta def lenn lu baax, Yàlla yërëm ko dugal ko àjjana ci kaw benn xaj boo xam ne jox na ko mu naan ab xaj. Am na koo xam ne yonte bi nee na daxalat imraatun annaara fii hirratin, muus menn muus moo tax mu dugg sawara. Te la tax mooy muus ma da ko tëj, moom am muusam la mu ko daa toppatoo, waaye bis mu tëj ko dem, dégg nga, muus mi nekk fa di kër kër yi, mënta génn, mënta lekk, mënta naan ba faatu. Fa tëj googu mu ko tëj moom faatu fi ne ca la dugg sawara. Loolu nag addition yi nag fi ne yu mat a bàyyi xel la, ndax tey noonu li ñuy rey ci ay melentaan ak yëf rek yoo xam ne defuñu la dara, ay mbóot ak loo ci gis faat ko, xeeti maanaam yi gunóor yeeg mbindeef Yàlla yi liñ ci faat noonu nga xam ne moom da nga jàpp ne amuñu solo ñoom ci dund kii moom nga te yooyu am na ci yoo xam ne tax moo sabab nit Yàlla dugal leen sawara. Kon loolu lu mat a am solo la. Sëñ Tuubaa nag da wax ne ñi nga xam ne ñooy def xidma boobu ëllëg yawmal xiyaam bala ñoo àtte jaam ñi seen mbir kenn du ko lijjanti, Yàlla da yebal waaye rek mu ne ana ñi doon xidmaal jullit ñi, ñu ne ñoo ngi nii, ñu ne leen kaay leen dem àjjana bi xayri mihnatin wa xayri fitna, mooy kenn du lijjanti seen mbir ñoom. Kon nag tax na day wane ne xidma lu am solo. Moo tax sëñ bi moom danaa digle ne képp koo xam ni ñëw na ci yow te nga mën koo dimbali, na nga ko dimbali ngir Yàlla ak loo ko mën a dimbale rek, fu sa kem kattan toll rek. Bul def nag loo mënut, waaye loo mën rek. Wa kullu man waafaaka lijtidaa'i fasbub alayhi matara al ataa'i in kunta daa ghinan. Mu teg ci nag loo xam ne moom ndeexut a jëfe, mu teg ci ne wala taxtakiri maalan ila gadin li xawfi darari. Mooy képp ku ñëw fi yow di sàkku ndimbal, nee na na nga gaaw dimbali ko, waaw. Waaye nag nee na bul denc alal jëme ëllëg. Loolu nag moom lu murid yi tàmbaleegun ko ndigal loolu, bul denc benn dërëm jëme ëllëg, loolu moom tàmbaleegun ko. Li annahu subhanahu taala huwa alladi ataaka daaka almaala fa xaytuma aktharta fihi talafa li wajhihi ataaka jëllal xalafa. Te suñu borom loo ci gën a joxe rek mu gën laa wutalal, waaw. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu. Suñu borom booy joxe rek mu lay mu suñu borom lim la jox boo ci joxe rek mu wutalal la loo xam ni maanaam moo ko saa yoo booy joxe ngir Yàlla moom loolu amul sikk moom. Lépp loo xam ne Yàlla tax boo cee def ngir Yàlla da nga daal di gisaat léegi lu ko kawe moom. Loolu moom lu wér a wér la moom. Koo gis nag fi ne xeeti màggal Tuubaa ya, màggal Daaru yi, doo def dara fi ne doo am dara, waaye itam boo dee def loo am def ci itam faw da nga daal di gisaat xéewal ga moom. Loolu moom lu wér la, mu jarab li ñuy wax sey mu jarab moom la moom. Mi nga kon loolu moom mooy ndigali sëriñ bi ci joxe moom. Joxe moom dafa bokk ci murit, dafa bokk ci murit, maanaam joxe sa alal te Yàlla rek rek tax. Murit yi itam Yàlla dafa leen tawfeex ba léegi jeexiti joxe googu ak alal woyof ci ñoom moom mi ngi ci ñoom. Ndax fi ne murit boo gis fi ne li mu bokk ci daayira kenn xam lu mu toll, te daayira bu dana fa teg, te maanaam du bokk la muy def ca kër sëriñam, du bokk itam fu mu gisee sëriñ bi nee Mbàkke la rek faaw mu jéem a seet lu mu nuyoo. Am na ñoo xam sax moo tax mënatuñoo gisee ku Mbàkke Mbàkke, ndax fu ñu ne Mbàkke faaw ñu jéem a joxe, te yooyu yëpp du sart ci yoon wi, waaye nag ñoo ko gàlloo. Loolu day wane ne maanaam jëmmi bëgg alal moom saxut ci seen xol. Loolu nag lu am solo la, lu ama am solo la itam. Kon wàllu joxe sa alal ak sarxe, loolu noonu la ko sëriñ bi digle, noonu it la mel ci yoon wi.